بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها، نور الأبصار وضيائها، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عذرا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن قصرت في وصف فإن جمالكم لن يوصفا. جاءت قديما ذرة من نوركم قد جمل الرحمن منها يوسفا، تكفيه لقيا في السماوات العلى وبحضرة الرب الجليل تشرفا، يكفيه أن البدر يخسف نوره لكن نور محمد لن يخسفا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte di leen dalal fii nga xamante ne tey bés la bu am solo, mouvement des doomu daara patriote oote ko. Waaye balaa ñuy tàmbali jataay bi, dañuy yëkkati kàddu yi cant ak kàddu yu ngërëm jëmale leen ko si yéen presse bi yëpp, ndax waroon nañ tàmbali lu njëkk waxtu wi nga xamante ne si la ñuy tàmbali, waaye jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Tey teel ngeen ñëw, teel a installé, donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ndax saa yu ñu ootee rek fekk sa ngeen ñu, kon ñu ngi leen di gërëm. Naka noonu itam di gërëm waa barab bi nga xamante ne ñoom ñoo ñu dalal fii muy Sénégal 7, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yokk bu ñu yëg lépp lu ñuy mébét ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def, muy liggéey bu am solo, yal na leen ci Yàlla subhaanahu wa taala taxaw. Kon duñu guddal kàddu yi, ndax xam ngeen li ñu fi boole. Ñun waa MODAP, nous sommes un mouvement politique, donte ne nag ay doomi daara lañ, mouvement lañ boo xamante ne ñu ngi bokk ci parti bu ñuy wax PASTEF. Nga xamante ne lii tax ñu sos mouvement bii nii mooy yàgg a gis beddi bu ñuy beddi waa daara ci doxalinu réew bi. Projet PASTEF ñëwee, ñu gis ne kat projet bi ñun waa daara li ñu bëgg fas yéene na ko porté, moo tax ñun ñëpp ñu booloo dem ci parti boobu ngir militer fa, ngir ëllëg gu mucc ayib ngir waa daara. Donc loolu moom moo ñu fi dajale tey. Ñu gis ne itam fan yii ci ginnaaw suñu parti jël nañ, wala boog ñenn ci ay candidats jël nañ ak dogal ne dañu tànn kenn ci koo xamante ne ci ñun la bokk, di kenn ci ñun, ngir ñu defal ko campagne nationale ngir parrainage. Loolu nag mënul am ñun doomi daara ñuy toog di ci noppi. Kon ñun waa daara ak rôle bi ñu xamee ci Sénégal, ndax foo dem ci Sénégal rek ñu nga fa. Kon ñun waa daara dafa am rôle bu ama am solo bu ñu war a mën a jouer ci fii nga xamante ne moom la ñu jëm. Kon loolu moom moo ñu fi dajale tey, ñu fas yéenee sànni ay kàddu yoo xamante ne mooy kàddu yi ñuy représenté ñun waa daara, wane suñu gisin ci parrainage électoral bi nga xamante ne moom la ñuy defal ki nga xamante ne moom mooy suñu candidat au parrainage di suñu xarit Bassirou Diomaye Faye, yal na Yàlla génne ko fa mu nekk. Kon kàddu yi dinañ ko tënk ci làkku arab. En tant que doomu daara mënuñ wax daara te duñ wax njàngum arab ak njàngum Quran. Kon kàddu yi dinañ ko tënk ci arab, waaye dinañ ko tënk ci tubaab, bu ko defee itam dinañ ko tënk ci wolof. Ñenn ci ñun itam dinañ jël ay kàddu sof ko ci, bu ko defee conférence de presse bi jeex. Kon incha Allah dañuy dugal suñu mbokk Oustaz Cheikh Niang, nga xamante ne membre fondateur MODAP la. Bu ko defee moom moo ñuy jàngal déclaration bi en arabe. Serigne Cheikh, tafaddal.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بيان المكتب الوطني لحركة دوم دارا الوطنيون بمناسبة اختيار الزميل بشير جماي جاخار فاي مرشحا للرعاية المواطنية. أيها المواطنون الأعزاء، يا أبناء شعبنا في الداخل وفي الخارج، أبناء المدارس القرآنية في كافة أنحاء الجمهورية، بعد أن استمرت الدولة السنغالية في استثمار كل طاقاتها لوأد أمل الشعب السنغالي والشباب خاصة، عبر استخدام كل أجهزة الدولة لمنع مشاركة قائدنا في استحقاقات 25 فبراير 2024. وبعد أن قررت المديرية العامة للانتخابات عدم تسليم استمارة الرعاية الانتخابية لوكيل قائدنا عثمان سونكو، مقدمة بأدلة عنكبوتية واهية. وبعد أن رفضت المحكمة العليا في إنهاء النزاع القانوني حول الحكم الصادر عن محكمة زينشور التي قضت بإعادة قيد المواطن عثمان سونكو في سجل الانتخابات وتسليمه استمارة الرعاية الانتخابية، فقد بدا للجميع الآن رغبة خصومنا في عرقلة مشاركة زعيمنا الرئيس عثمان سونكو في الانتخابات الرئاسية القادمة، مستخدمين في ذلك كل أدوات السلطة لتقويض مشروع باستيف. هذا السيناريو الذي كنا نتوقعه يعد سابقا خطيرا في التاريخ السياسي لدولة السنغال، ولن يمر ذلك دون رد سياسي من قبل حركتنا، حركة دوم دارا الوطنيون. لذا فإن دوم دارا بعد أن تلقت الإعلان المشترك للمرشحين الأربعة الذين طالبوا بإطلاق حملة وطنية لرعاية المرشح بشير جوماي جاخار فاي لضمان استمرارية مشروع حزب باستيف، عقب مباركة وإقرار من زعيمنا عثمان سونكو، فإننا نعلن ما يلي. أولا، نرحب بهذا القرار السياسي التاريخي الذي ينم عن وعي كبير لتحديات الساعة، وهذا الموقف المشرف للمرشحين الأربعة الذي يعبر عن مدى الثقة المتبادلة في كفاءات بعضنا البعض لقيادة مشروع باستيف. ثانيا، نؤيد بكل قوة هذا القرار الرباعي ونجدد ثقتنا في شخص المرشح للرعاية المواطنية بالإجماع الزميل بشير جوماي فاي، الذي لم يدخر جهدا في سبيل أن ترى حركة دوم دارا النور. ثالثا، ندعو كافة أبناء المدارس القرآنية في كافة المقاطعات 46 في الخارج وفي الخارج إلى الوقوف على قلب رجل واحد للتعبئة والمشاركة الفعالة في الرعايات الانتخابية. رابعا، ندعو جميع أبناء المدارس القرآنية إلى الاستشعار بالمسؤولية والجدية عند تسجيل البيانات في بطاقات الرعاية الانتخابية والتأكد من صحة البيانات مع احترام التعليمات الإدارية بشأنه. خامسا وأخيرا، نعلن عن جولة وطنية تعبوية تجريها الحركة في كافة التراب الوطني في الأيام القليلة القادمة لمقابلة أبناء المدارس القرآنية للحديث معهم عن الانتخابات الرئاسية القادمة ودور دوم دارا فيها. وأخيرا وليس آخرا، ندعو الله سبحانه وتعالى أن يفك أسر قائدنا الرئيس عثمان سونكو، وأن يلبسه لباس الصحة والعافية، وأن يصبره على هذا البلاء والامتحان. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المكتب الوطني لحركة دوم دارا الوطنيون.
Al Jazeera ñu ngi fi.
Jërëjëf al oustaz Cheikh Niang si déclaration boobu nga xamante ne moom la ñu liiral en arabe.
Nga xam ne opinion internationale bi lu ñu itte woon, mu nekk itam lu am solo lool. Kon loolu mu ñuy jàngal en arabe, moom lañu leen yi tënkal rek en français. Bu ko defee, incha Allah, après version wolof bi, Oustaz Tahirou Fall dina si ñëw. Déclaration du Bureau national du MODAP relatif au choix porté sur le frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme candidat au parrainage citoyen. Chers concitoyens, chers Sénégalais d'ici et de la diaspora, chers doomi daara des quatre coins du pays, après que l'État du Sénégal ait continué à investir toutes ses énergies pour détruire l'espoir de la jeunesse en utilisant tous les appareils en sa possession pour empêcher la candidature de notre leader, le président Ousmane Sonko, aux prochaines échéances électorales du 25 février 2024. Et après que la Direction générale des élections a décidé de ne pas remettre les fiches de collecte de parrainage au mandataire de notre leader Ousmane Sonko, justifiant ainsi sa démarche avec des preuves infondées. Après que la Cour suprême ait refusé de mettre fin au contentieux judiciaire autour de l'arrêt rendu par le tribunal de Ziguinchor qui a ordonné la réinscription du citoyen Ousmane Sonko sur les listes électorales et la remise de ses fiches de parrainage. C'est désormais devenu clair pour tout un chacun que nos adversaires veulent entraver la participation de notre leader, le président Ousmane Sonko, aux prochaines élections présidentielles, en utilisant tous les leviers du pouvoir pour compromettre le projet de PASTEF. Ce scénario auquel nous nous attendions constitue un précédent dangereux dans l'histoire politique du Sénégal et ne passera pas sans réponse politique de la part du mouvement des Doomu Daara Patriotes. Ainsi, nous, Doomu Daara Patriotes, ayant reçu la déclaration commune des quatre candidats appelant au lancement d'une campagne nationale pour parrainer le frère candidat Bassirou Diomaye Faye, pour assurer la continuité du projet du parti PASTEF, ce, sous la bénédiction de notre leader Ousmane Sonko, déclarons ce qui suit. Premièrement, saluons cette décision politique historique qui reflète une grande conscience des enjeux de l'heure, ainsi que cette position honorable des quatre candidats qui exprime l'étendue de la confiance mutuelle dans les compétences de chacun pour conduire le projet PASTEF. Deuxièmement, soutenons fermement cette décision quadripartite et renouvelons notre totale confiance en la personne du candidat unanimement désigné pour le parrainage citoyen, notre frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui n'a ménagé aucun effort pour que le mouvement des Doomu Daara voie le jour. Troisièmement, invitons tous les Doomu Daara des 46 départements et de la diaspora à la mobilisation et à une participation massive au parrainage citoyen en perspective des élections. Quatrièmement, appelons tous les Doomi Daara à la responsabilité et à la vigilance pendant l'enregistrement des données dans les fiches de parrainage et à s'assurer de l'exactitude des données tout en respectant les instructions administratives y afférentes. Cinquièmement, annonçons une tournée nationale de mobilisation que le mouvement mènera sur tout le territoire national dans les prochains jours pour rencontrer les Doomi Daara et leur parler de l'importance des prochaines élections présidentielles et du rôle qu'ils devront y jouer. Enfin, nous prions Allah subhanahu wa ta'ala pour que notre leader, le président Ousmane Sonko, recouvre la liberté, qu'il lui accorde la santé et le bien-être et qu'il lui insuffle la force et la patience face aux épreuves. Et c'est Allah qui est maître des événements, alors que la plupart des gens ne le savent pas. Wallahu ghalibun ala amri walakinna akthara nasi la ya'lamun.
Bureau national du mouvement des doomu daara patriotes. Kon mbokk yi, loolu moom mooy bataaxal bi nga xamante ne amoon nañ yéene dégtal leen ko en arabe et en wolof, en arabe et en français. Mu des incha Allah version wolof bi nga xamante ne suñu sëriñ Oustaz Tahirou Fall dina si ñëw. Kon nii ñu def rek mooy dañuy jox kàddu gi kenn si ñun, muy al imam El Hadji Malick Dramé. Ngeen xam ko, kenn dootu ko présenté. Moom it am na kàddu goo xamante ne incha Allah dina ko jox mbooloo mi. Kon al imam, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbooleem sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu doomu Afrique yépp fu ñu mën a nekk. Bu ngeen gisee it ñu tàmbalee ci làkk yi nga xam ni mooy làkk yi gën a tasaaroo ci àdduna bi, dafa fekk ni tey combat bi fi mu toll dafa internationaliser boppam. Loolu moo tax ñu wax ak àdduna yépp, parce que anglais yi dañuy wax ni "the world in your hand", maanaam àdduna bi léegi benn village planétaire la. Te li ñuy def fii, bëgg nañ fu doomu sénégalais nekk nga jàpp ni yow lañ koy defal, parce que ku xam daara, xam produit yi muy produire, lu jamono xat-xat ak lu pression bari bari, war nañoo bu ñuy bindaat histoire ñu ni lan moo doon position doomu daara yi. Parce que nag sunu réew mi, ñi ko libéré ñëpp ay doomi daara lañ. Réew mi, dama koy yàgg di wax, tubaab yi yàgguñu ci réew mi. Biñ fi ñëw, dañ fee fekk ay université yu mag, ay doomi daara samp ko. Mën nañ cee citer rek l'université de Pire, nga xam ne ñu ngi ko fondé ci 1603. Boobu tubaab yi xamaguñ luy civilisation. Maami Cheikh Tahirou Fall mii moo ko sampoon, di Xaali Amar Fall. L'université boobu, ñi def la révolution Torodo ci 1776, foofu lañ génne. Boobu xam ngeen ni Sénégal xamagul luy république. Université boobu moo génnee Mame Mor Anta Sali Mbacké bi jur Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Université boobu moo génnee Thierno Saïdou Tall bi jur Cheikh Omar Foutiyou bi disparaître ci falaise de Bandiagara. Université boobu moom la ñoom Seydi Hadji Malick donn, moom la Cheikh Ibrahima Niass donn, moom la Kunti yu donn, moom la Laayeen donn. Parce que université boobu, li ko taxoon a jóg mooy fexe ba tubaab bi bañ fee samp mbërëm. Parce que tubaab boobu nag bëggoon fee samp mbërëm, ba léegi moo ñu toppee mboora. Moo tax ñun ñi xam démb, xam li xewoon, lu tey xat-xat, sunu responsabilité daf ñuy may ñu taxaw. Moo tax ku yaakaar ni ñun ay parti moo ñu tax a jóg wala ay privilège, xamoo li ñuy xeex. Ñun dañoo juddu rek donnu di waxal aw askan. Man mii dama koy faral di wax, man sama maam yëpp ci xare lañ faatu. Cheikh Tahirou mii, nee naa la maamam moo sañ ci Xaali Amara Fall ca Pire. Sëñ Xabbaan Mbàkke maamam lañ exilé fii. Kon ñun li ñu donn leer na ci suñu bopp. Ousmane Sonko nag, li ñu booleeg moom dafa porter suñu combat, dafa porter suñu combat de. Bu ko Macky Sall porté woon, ñu ànd ak moom.
Lii Ousmane Sonko porté, bu ko Amadou Ba porté woon, ñu dem ànd ak Amadou Ba. Mais dañoo leer ni porté wu ko, moom combat wu tubaab bi la porté. Comme Ousmane Sonko moo porté sunu combat, loolu moo tax ñu koy soutenir ci sunu combat, parce que Ousmane Sonko waxu fi lu bees. Li mu fiy wax yépp, sunu maam yi wax nañ ko. Ki njëkk a wax tubaab bi moom moo réew mi, fii la dugg, fii la nekk ci réew mi, di Serigne Touba. Bi ñu ko woowee ci ñaari rakkay Ndakaaru ba dégg la mbër ma wax nga waaru, kooku doomu daara la. Ki dóor zawiyem fii ci digg Ndakaaru, doomu daara la. Kon ku gëm ni doomu daara yi mën ngaa tabax réew mi te duñ ci joxe seen xalaat, li wolof naan da ngay taxaw di saw, loolu mënul nekk. Pression mënul tax ba duñ wax suñu xalaat. Kon ñii wut ku ñu xoqatal, nañ seeti ñeneen te bàyyi ñu fi ñun, parce que li ñuy wax ci sunu deret yi lay daw te il faut ñu génne ko. Dafa fekk nag dañ koy def ak responsabilité. Foofu la ñu wuteeg ñenn ñi. Ñun waxuñu pour waxandoo, waxuñu pour parloo, dañuy wax parce que ci la ñu bokk. Diine moo ñu ci boole, histoire boole ñu ci, ngor boole ñu ci, fekke boole ñu ci. Yonent bi salaay sallam bi tax ñu bind jaam yi moo ni képp koo xam ne mbiru jullit ñi liy dox ci pénc mi ñoru la, bokkoo ci sama diine. Yonent bi ko wax de, te mooy sëriñu sëriñ si fi nekk. Sëñ Tuubaa moom la doon liggéeyal, Alaaji Maalik moom la doon liggéeyal, Cheikh Ibrahima Niass moom la doon liggéeyal, Bu Kunta Njaasaan moom la doon liggéeyal. Yonent bi nee na képp koo xam ne liy dox ci pénc mi, lu mu mën a doon pénc mi rek, bépp débat bu ci ñëw nga daw ci parce que buggoo cee wax, parce que da ngaa ragal kaso wala da ngaa ragal ku la mere. Yonent bi nee na boo doon julli ba yéeg ci kaw asamaan si, bokkoo ci man. Man lam yahtamma bi umuuril mu'minina fa laysa minna. Loolu nag ku ko jàng, kaso du la teree wax. Il faut ñu waxtaan, xam ne réew mi, yàgg naa di ko wax, réew mi kenn mënu fee xoqatal kenn. Tubaab bee ëppoon doole ñépp te suñ maam yi dañ koo caw mu génn réew mi. Kon nañu toog ñu waxtaane réew mi. Man loolu laa mos di wax, parce que xoqatal mënta régler benn affaire. Loolu bref, dama ko doon wax rek pour ñu xam suñu responsabilité. Ñun waxandoo dugaluñu ci, bëgg a feeñ dugaluñu ci, bëgg a waxit dugaluñu ci. Amuñu sax jot nag. Ñun ñi ñëpp ay daara lañ yor, yori jàkka. Bu dee tarixa, ci ay zawiya lañ juddoo. Mayuñu kenn ci réew mi nga ñuy laaj ban tarixa lañ war a bokk, parce que ñun dañoo judd ci ay tarixa, ñu ngénte ñu ci ay àddiya. Am na débat bu jóg ci réew mi, képp ku sérieux te xam histoire Sénégal waroo ko yëkkati. Sénégal loo mën a wax, réglé nañ problème mu diw ci tarixa sàngam la bokk wala diw ci kuréelu diine sàngam la bokk. Sénégal bi ñu amee indépendance, ñu ni bëreet am république, ki ñu njëkk a dénk réew mi ci jàngu bi la bokk, te ñi ko jàppale ba mu jot réew mi mooy xalifa généraux yi fi nekkoon. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu, ba muy jàppale Senghor, ñu ni ko lu tax nga gis fi Lamine Gueye muy ab jullit nga bàyyi ko fi di jàppale Senghor? Mu ni falloo wuj ma ab ilimaan, njiitu réew lañ ma falloo. Kon ñiy wax di dugg ci apparence nit ñi ci wàllu diine, maa ngi leen di fàttali waxu Sëriñ Fàllu boobu. Sëriñ Babacar Sy, ñun tijaan yi dañoo gëm ni moo donn Seydi Hadji Malick, te ku ne xam na ni Senghor la doon jàppale te nëbbu ko woon. Kon caaxaan yooyu ñu ko bëgg a yëkkati ci réew mi, nañ ñu respecté. Même bu dee respecté wuñu histoire, respecté wuñu mémoire suñ maam yooyu tëdd, ñu respecté ñu. Débat boobu ku am fulla ak fayda bu ko fi tudd. Ñun daal li ñu gis, Ousmane Sonko yëkkati na projet, ñi gën a baax ci réew mi, gën fee sérieux te réew mi tax leen di wax, majorité bi jóg ànd ak moom, parce que ku ne mën ngaa nax ku ne ba mu des ku alxuraan nekk ci dënnam nit, parce que alxuraan bu jiitoo ci yow, Ku saxi nopp mën ngaa wax ak moom. Ñun Ousmane Sonko moomuñu, amuñu complexe am. Dañoo ànd ak moom ngir daf ñoo jaay projet. Projet bi mu porté, ku ko porté woon ci réew mi ñu daw ànd ak yow. Ñu defi pexe ba complot ko. Bañ ne bëreet complot bi, lañ ne ah, complot bi warul jàll, nañ toog waxtaan. Ñu manœuvrer lépp li république bi moom, parce que république bi moom moyens yi fii kenn amu fi ay moyens. Li fi moom Sénégal, li fi nekk Sénégal ko moom, bu ñu naxante. Bu dee gendarmerie ñoo ko moom, bu dee police ñun ñoo ko moom, parce que ñoo leen di jox suñuy impôt, ñoo leen jox ñu mën a takk der di ñu enquêter ci ndigalu peuple bi. Kon fii ku fi am doole peuple bee la ko jox. Ba li ci am ñun ñëpp ñu gis ko. Waaye Ousmane Sonko gëm ni li mu yëkkati boppam taxu koo jóg, ab projet la yëkkati. Mu dem ba xam ni ñii ci caaxaan lañ nekk, kuñ tardel lañ bëgg. Mu ni yéen avocats yi continuer leen aspect juridique bu leen ko bàyyi, waaye man li ma war a def fexe ba projet bi am ku ko porté, dinaa fexe loolu continuer. Mu joxoñ ñu Bassirou Diomaye Faye. Joxoñ bi tamit baax na ñu wax nit ñi xam unanimité ci ñi ànd ak moom, ñoom ñoo joxoñ Bassirou Diomaye Faye. Parce que déclaration bi quatre candidats yi def, yéen ñëpp dégg ngeen ko, ñoom ñoo waxandoo ni Bassirou Diomaye Faye mooy porter parrainage bi. Foofu am na nuance bu fi am, il faut ñu leeral. Ñun ba tey dañoo gëm ni Ousmane Sonko mooy sunu plan A, mooy sunu candidat, mais par stratégie la ñu jël Bassirou Diomaye Faye pour mu porter candidat wu parrainage bi. Léegi nii maa ngi leen di jox nuyoo maître Clédor Ly, dem naa cabinet am seeti ko, mu ni ma juridiquement ba tey bu dee ci droit rek la ñuy wax, tey la Ousmane Sonko gën a nekk candidat, te candidat boobu dinañ ko topp politiquement, dinañ ko topp stratégiquement, lépp lu ñu ci yoon may dañ koy jël. Waaye li ñu alxuraan jàngal moom lañ appliqué ci Diomaye Faye, mooy laa tadxulu min baabin waaxid wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Mbokk yi, Ousmane Sonko dafa jàngale beneen leçon bu bees ci politique bu Sénégal. Politique bu Sénégal moo dépassé mana mana. Arab dafay wax ni ana ana laysa huwa, ku naan mana mana du yow. Ousmane dafa bëgg a wax ni projet bi dépassé na sama jëm. Bu ngeen defi pexe ba jëlee ma fi, junniy Ousmane Sonko ñu ngi biir Pastef. Leçon boobu rek la leen bëgg a jàngal. Kon yéen régime bi fi may daanelee, parce que man mën naa wax ak ñoom, bari naa ci xarit lool. Bi may ñëw nii ki ma añandool pale ba lay xëy, man defuma lu may làqal. Bi may ñëw kii ma añandool ñu naanandoo attaaya ca pale ba lay xëy. Xam kon man xam naa pale bi. Ñun dañ leen di dafa am lu ñu leen bëgg a wax, dañuy bañ gàcce gu gudd gu gàtte ku gën. Ousmane Sonko gañe leen moo gën a yomb ci yéen booyu Ousmane Sonko gañe leen, te booy bi da leen di gañe de. Kon bàyyi leen Ousmane Sonko bokk mu gañe leen, loolu honneur la. Sondage yi génn yépp ma wax leen ko nag, Sonko premier tour la leen di dóor, parce que réew mi fii dara umpewu fi. Serigne Cheikh Tidiane Sy moo daan wax ni bokk ci coow li xam coow li ko gën. Li ñuy tuddee légitimité, état bu Sénégal mu ngi ko ñàkk 2021, te réew ku amul légitimité mënoo gouverner. Kon yéen ñi ŋànk réew mi, bu dee république bi taxul ñuy wax, ñi fi nekk ñooñu kenn moomu leen, bu leen kenn nax. Li am nii ñoom la gën a déranger. Ñun ñi di waxtaan ak ñoom xam leen, ñi ŋànk république bi mooy les magistrats, ñi ŋànk république bi muy la police et la gendarmerie, ñoom la li am nii ñoom la gën a déranger. Te man mi koy wax, je parle en connaissance de cause. Kon les politiques nga xam ni matuñu juróomi nit, dellusiwaat leen réew mi, rien n'est trop tard.
Pour candidature Ousmane Sonko ngeen bàyyi ko, parce que le peuple sénégalais moom moo porté candidat bi. Bu ngeen defee pexe ba arrêté ko, peuple bi dina am ful lay porté boy bi, te grand bi gañe la nag moo gën boy bi gañe la. Kon kaay leen ñu waxtaan, dara weesagul. Di wax ni rek il faut ñu comprendre ku ne fi ngay waxe. Ñun dañuy wax ngir histoire, dañuy wax ngir ëllëg bu ñuy bindaat taarixu réew mi, ñu ni lan la waa daara waxoon. Te fii ñu toog nag, bugguma guddal parce que temps bi jeex na. Ñi fi toog xoola, kenn ku ci ne mën ngaa nekk sa xalifa maam, waaye nag responsabilité moo ñu mayul li xew ci réew mi ñu koy noppiwaale, parce que dañoo ragal kaso wala dañoo ragal ñu ñu xoqatal. Maa ngi profité di lancer waat un appel solennel, monsieur le président de la République, di la wax ni rien n'est trop tard, rien n'est trop tard pour ñu toog ci table, parce que loolu mooy sunu responsabilité. Ñun, man bokkuma ci ñi gëm naan waxtaan wees na. Guerre mondiale la gënoon a metti te dañ koo waxtaane. Apartheid moo gënoon a tàng li xew ci réew mi te dañ ko waxtaane. Kon waxtaan weesagul. Pexe yu ngeen mën a def, Sénégalais yi ñoom dëgmal nañ fi ñu dëgmal te dara mënul tax ñu jóg fa lu dul yéen ngeen dellu ginnaaw, parce que le peuple mooy li am solo, ndax peuple bi ñoom ñoo def seen choix ci projet Ousmane Sonko ak projet Pastef. Di wax le peuple sénégalais li foofu lay daanele li Thomas Sankara waxoon. Thomas Sankara dañu woon: ce que les élites ne font pas pour le peuple, le peuple le fera pour lui-même. Tey fi ñu toll, bu ñu demee ba crise élite am na, peuple bi jël ay responsabilités, parce que nag peuple bi tey xam na ni kenn mënatu koo nax. Peuple bi déglootul kenn ku dul Ousmane Sonko dafa war a bokk. Ku wax leneen yaa ngi perte sa temps, ndaw ñi duñ la déglu. Parrainage yi am Touba wane na ko, parrainage yi am Ndakaaru wane na ko. Kon delloo siwaat leen seen xel. Ñun de, en tant que ay doomu daara, discours boobu la ñuy woote. Di santaat presse bi yëpp, di sant sunu membre yi MODAP yëpp ci 46 départements yi, parce que ñaan yi nga xam ne woote nañ ko fa, gis nañ ni taxaw nañ ci, te niñ ko waxee woon defee nañ ko noonu. Di leen wax ni nag nañu def li ñu war a def, liñ mënul, liñ mënalul suñu bopp nag ñu bàyyee koog Yàlla. Waaye Yàlla nag li nga man du la ko defal. Te lii taxaw temm pour Ousmane Sonko bokk, taxaw temm pour Pastef, projet bi mu yëkkati mu yegg, loolu réew mi mën nañ ko bu ñu naxante, parce que tey les forces vives de la nation derrière le projet de Pastef. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahidil ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki Sénégal yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu presse bi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi mbooleem xalifa généraux bu nekk ci réew mi, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi te may leen wér-gu-yaram bañ mën a yàgg a taxawu Sénégal, rawatina ca xat-xat yi ñu toll nii jamono ji. Jotaay bi nag ak kàddu yi du gudd ndax guddi na ba pare, waaye li waral wax ji yëpp mooy dafa am luñ taxawal tuddee ko mouvement doomu daara. Buñ na doomu daara nag bàyyiwuñ kenn. Di ñaanal suñ mbokku Toussaint Manga bi nga xam ne moo fi daan teewal suñ mbokki jàngu bi, muy suñ mbokki catholique yi, daa nekkoon ci xeex bi comme ni ñu mel ñun di nekk ci xeex bi ba caabi féete ko gannaaw. Di ñaan it tey ñaanal suñ mbokk Cheikh Ahmad Bamba Diop nga xam ni ci fondateur mouvement Modab yi la bokkoon, caabi féete ko gannaaw ci ay jaay doole ak i tooñ yi nga xam ne mi ngi dox ci réew mi. Parce que nag li imam daanee la ñuy njëkkee Xeex bi da ngay assumer ñett mën a bokk ci xeex bi. Bi ci jiit, da ngay doylu lool mën a bokk ci xeex bi. Ñaareel bi, saw fit du maas, da ngay am fit wu doy mën a bokk ci xeex bi. Ñetteel ba, da ngay ñeme tumuranke. Ñeme tumuranke nag mooy say beeg say lépp mat na, waaye nga xool njëriñu Sénégal, nga xool dëgg aussi tamit, xool ci porté dëgg jooju nga ànd ak moom. Loolu moo waral suñu engagement ci li nga xam ne mooy MODAP. MODAP nag duñ wax ni nañ jug jëm ci parrainage yi, déedéet, dafay mel ni nekkuñ ca woon. Dañuy gën a ñaax mboolem fu sëriñ daara nekk ak mboolem jàngalekat ak mboolem koo xam ne jàngkatu alxuraan nga wala nga sopp sax naam alxuraan te jàngoo ko. Ñu ngi lay gën a ñaax, di la gën a sensibiliser, di la wax ne la xeex bi nekkatul sànnantey xeer, nekkatul saagawante, nekkatul dóorante, nekkatul aussi tamit génn ci mbedd mi di taalaka def nu ñu mel. Dépassé nañ jamono boobu. Pourquoi pas? Parce que dafa am lu fi xewoon mars 2021, askan bi yëpp jug ne du fi am. Ñu ne déetawaay, ñu làbbaliwaat, askan bi jugaat ne du fi amaat. Loolu misaal la ci Yàlla mi buur di wan ñi nga xam ne ay buur yu ndaw lañ fii di buntu xatal seen askan, di leen wax ne leen doole ñun ñoo ko yor, ñun Yàlla. Mais nag ci biir loolu yëpp ba mu paasee, Ousmane owaat ñu ci beneen tactique de jeu boo xam ne nii moom la Sénégalais yëpp nam ma yàkkamtee gis. Mooy dañ daan gis ñoom ñëpp dañ daan dem ci kër kilifa yi naan yëf yi ca urne ba la. Ousmane it daan leen xamal ne leen bu fekkee ca urne ba la, ki nga xam ne mooy moo bëgg wala mooy taxaw yor doole ji nanguwul jàkkaarloo ak man pour ñu dem ca urne ya. Ñu def dëgg wala ñu def fa moom mu def dëgg ba jël ko denc ko. Ousmane nag joxoñ ñu ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ma sànni ci ñaari kàddu foofu tëj, ndax ñu war a wax bari na. Ci Bassirou laay wax parce que wax jib na, ma dégg ñenn ñi nga xam ni heure bu Ousmane tegee stratégie politique am duñ nelaw, duñ lekk, duñ naan ndax tiit, parce que xam nañ ne réew mi kenn bëggatul leen wala ñenn àndatul ak ñoom ndax buntu xatal bi ñuy teg askan bi, di ko teg doomu réew mi, di ko teg suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy mag yi nga xam ne ñu ngi dee ci géej gi te kenn waxut ci loolu. Te franchement loolu moo waroon nekk jamono ji actualité bi. Mais nag bi loolu passé, Ousmane joxoñ nu wala ñenn ci parti bi joxoñ nu Bassirou Diomaye Faye. Man de Bassirou Diomaye Faye yéex naa xam ne terroriste la. Démb boo xaw ma barki démb laa ko soog de xam te ensemble laa ko déggee, yéex naa koo xam de. Beneen bi, Ousmane sauvé ñi ci biti, parce que ñi jàkkaarloog seen róor yëpp bu Ousmane wala ñoom buñ ne woon kenn ci biti kii lañ jiital, suba nga dégg ñu taxal ko lu raw lañ taxal Ousmane jàpp tëj. Waaye kii tëje nag bu maanaam bu tëjee ki ñu jiital, xanaa nag mënatut a tëj kenn, génn ko tëjaat ko rek la man ca moom de. Kon ñi nga xamal askan bi yëpp ne leen ñun doomi daara lu parti bii nga xam ne wala ex parti comme ñoom ni ñu koy waxee toujours, waaye mu ngi ci xol yi bii di Pastef wax ak luñ dogal ñun ña nga ca. Lu tax ñu nekk ca? Parce que dafay dëppoo ak bëgg-bëgg sénégalais yi, te ñun lépp lu dëppoo ak bëgg-bëgg sénégalais yi suñ bëgg-bëgg la. Beneen bi ci des it, may xamal sénégalais yëpp ne leen parrainage yi dañ cee war a wane suñ doole, wane suñ njàmbaarte, wan état bi ne leen lii moo taxoon bëggu leen Ousmane dem parrainage, te loolu ñang ca. Ñun doomu daara nag suñ bëgg-bëgg ak suñ mbébét, xam naa bu imam Tahirou Fall jëlee dana ci leeral lu bari suñ bëgg-bëgg ci mbiru parrainage yooyu ak mbiru li nga xam ne mooy candidature Ousmane Sonko ak candidature Diomaye Faye. Ousmane Sonko mooy restant bi, Diomaye lañ leen sànneegum, wan leen ne leen Diomaye a ngi nii, parrainé leen ko, ñu am 4 millions de parrainage lañ soxla. Buñ pare nag Ousmane Sonko nag lañ nar ca moom, Yàlla pare na ca moom. Suñ waxu démb nag mooy suñ waxu tey. Mbindeef muy tere dem Ousmane Sonko élection gisuñ ko. Buñ ko daan wax nag ñu bëri ree leen daan jàpp, waaye jëmmi Ousmane Sonko mën naa bañ a dem élection, waaye xalaatam ak jëfam bu demee rek mooy Ousmane Sonko dem na. Loolu lañ namoon ci wax ji. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte kontante, waaye nag di sant mboolem fu doomu daara nekk, di leen gën a tàllal loxo, di wax ne sëriñ daara yi ñi nga xam ne ñi ngi ci daara yi ak ñu nekk fépp, nañ génn, ñu génn ñu sensibiliser taalibe yi ak ndayu daara yi ak baay ji daara yi ak ñi nga xam ne ñooy fóotal taalibe yi yépp, nañ génn ñu paraneel seen doom yooyu nga xam ni seen bëgg-bëgg mooy Sénégal changé ba faw. Ndax Sénégal gii gis nañ ne benn jëmm ak benn projet moo ko mën a changé, muy projet Pastef. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Lu ci dëng ci man la, sama gàtt xam-xam, lu ci leer ci jub ak suñu borom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ok. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ok. Waaye baa xol yaa ngi féex. Réew mi léegi mer mi dafee bari, moo tax bu ma nuyoo dama naan baa xol yaa ngi féex, dee leen ree. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasrahu, yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg, yàlla na saw dàll jotal. Di nuyu bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, di ci jiital Cheikh Omar Bamba Diop, di boroom xam-xam, di kilifa, di nit koo xam ne palaasam du kaso. Ñi ngi ñaan képp ku bokk Daaru Musti, seen doom a ngi ci kaso bi te defu fi dara. Cheikh Omar Bamba Diop dañ koo war a génne kaso bi ndax kaso du këram. Waru fa woon a def benn minute. Boroom xam-xam bu mel ni moom nekk fii Sénégal ñu koy tëj ci kaso te deful dara. Ah, gars yi war nañoo xalaat toogaay bi. Comme que nag damaa sol tey couleur ex Pastef ci këyit, waaye ex Pastef ci xol yi, looloo naqaree tas moom. Te yaakaaruma ne ñii ñu jàkkaarlool mën nañ ko, te loolu ku Yàlla bind mënoo ko. Te sénégalais lenn la gën a bañ loo koy tere, même doxaan buñ ne woon baax na, kenn du doxaan. Nit da ngay gis mu takk soxna, na ma Yàlla baal, mu lew ko domm, mu ne ko fa cëpp di wëri leneen. Damay ñëw ci tere, ñu bëgg ñoo tere kii nga xam ne suñu yaakaar la, fas yéene tabax réew mi, muy président Ousmane Sonko. Nga toog ci sa saal bu ñu kilim, jël sa njaboot di làqi doom, bëgg koo écarter ci xolu sénégalais yi. Dama ne leen loolu képp ku leen ko yombalal, na leen wóor ne mi ngi wax sax lu mu xamul. Président Ousmane Sonko nekkul nit koo xam ne da ngay tëju ci sa bureau, raaf turam, dem tëddi nelaw, mu génn ci xolu sénégalais yi comme nii rek. Loolu xale bu ndaw sax bi nga xam ne da nga koo, loolu koo ko wax du ko gëm. Sonko Yàlla moo ko def ci xol yi. Moo dab nag mën naa ne man du ma ne bokkuma ci, waaye it mën naa ne
Ci nga bokk de, ci nga bokk.
Damaa bokk ci liggéey boo xam ne maa nga ca beneen wàll di def leneen ci mbiri président Ousmane Sonko. Waaye ñoom li tax nga xam ne lii buñ ñee mouvement wu donga daara dama koy gëm. Man ab donga daara laa boo xam ne dama doon xeexal président Ousmane Sonko sama ruq. Ñoom it xeebuñu ku Yàlla bind ci réew mi. Damay jël exemple ci sama bopp, man duma dara, keneen ak keneen, bu kenn fëgg sa bopp, kenn du dara, suñ borom rek a fi nekk. Waaye dafa am lum ñu wan, donga daara yi taxawal lii. Baye Mbaye dina ma may tuuti, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti ci Cheikh Bara. Une minute rek nga baal ma Cheikh bi. Ñoom ñi wër Sonko, ngeen baal ma, ñi ngi yaatal di def liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, boo xam ne bis bu ci Sénégalais yi tegoon seen bët dinañ xam ne procès Ousmane Sonko, képp ku Yàlla wàcce ci kaw suuf mënoo koo baare. Waxuñu ngir tëkku kenn, chaque jour ma wax ko, waxuñu ko it ngir di setal suñ bopp, ngir ragal kenn. Suñ boroom noppi na ci lépp. Waaye nag nañ leen waxante dëgg. Lan la ñuy soxla ci njiitum réew? Mooy jub. Moom la ñuy soxla. Waa président Ousmane Sonko lan la def? Président Ousmane Sonko bu fekkente ne fexe nañ ñun sénégalais yi ba dugaluñ ko ci palais bi, ñun kon mën nañoo toog waa ji xool nu mu ko neexee, waxuma la Amadou de, mu xool keneen ku mu ko neex mu jëli ko teg ko fi, ku mën a génn réew mi génn réew mi, ku mu fi neex nga toog. Waaye dama ne ko yéeneem jooju loolu du am. Président Ousmane Sonko kenn du ko seppi ci élection yii te daf ciy bokk. Xam nga dañ naan ay plan A, plan B, ngeen jàpp ne nit yi dañuy nax seen bopp wala dañoo toog ci dara rek di waxantu. Mbir mi demewul noonu. Sonko dafa nekk nit koo xam ne mbiram li nit ñi di séen moo ci gën a ndaw. Wallaahi liy baatin ku Yàlla may dara Bachira ngay gis. Yow sëñ bi nga baal ma, loolu jëru sax di wax di fësal, ndax Yàlla bëggut yenn yi. Te Yàlla buñ gis suñu bopp ci liggéey bi. Waaye nit ñii ci ginnaaw nga xam ne ñëpp a ngi toog jàkkaarloog sénégalais yi, du nit ñu waaye di amuñu jot te du nit ñu dof.
Te président Ousmane Sonko ji nañu ngor goo xam ne bu demee ba toog fee di gis lépp, ñu toog di yokk ko wala ñu tëj suñu gémmiñ, kon dañ naan wor nañ. Te ñun duñ ay workat, ay niti alquran lañ, duñ ay kàcckat, te lépp lu ñu wax nar nañ ko. Def loo wax nag Yàlla suñu borom rek ko man, waaye ñun donga daara yi lépp lu ñu wax nar nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh.
Boo defee 10 minute de moom, ma ne 10 minute ci Baara, Cheikh Baara de moom bàkkaar ba kii lay doon, day doy sëkk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu suñu mbokki journaliste yi ñu jàkkaar lool te ngeen teew fi rek ndax acte patriotisme ak bëgg yëgal sénégalais yi li xew ci seen réew. Di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu tamit borom kër gi nga xam ne mooy fi ñu defee tey liggéey bi tamit kenn ci seen biir, muy seesu Sénégal 7, di ci ndigalul Pape Ngagne Ndiaye nga xam ne ab citoyen sénégalais la boo xam ne taxawaayam ñëpp ràññee nañ ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di nuyu madame Ndiaye ak Mbuub ak mboolem journaliste yi fi nekk yëpp. Tey nag li tax ñu daje, ku nekk gis na ne daje woon nañ yoon wee weesu, doon déglu ak ñaan ak am yaakaar ci jugement bi jëmoon ci Cour suprême. Yàlla nag dogal na li mu dogal, neex nañu ndax dogalu Yàlla la. Te it ab àtte la boo xam ne ba léegi àtte bi daanoogul, ndax mi ngi ci loxoy àttekat yi, ñu war ko continuer di topp. Sénégalais yi tamit ñun ñi ngi ci loxoy Ousmane Sonko ak di ko continuer di yaakaar ak di ko bëgg ak di ko wóolu, te it di ko continuer di topp. Am na nag ak coppeeku bu am ci wàllu politique jëm ci kooku ñu tudd léegi muy Ousmane Sonko. Coppeeku googu bokk na ci li tax ñu toog fi tey, parce que ginnaaw bi àtte ba ñu caché li nga xam ne mooy jugement bi Sabassy Faye àtte woon, Cour suprême wax ne nañ ko àttewaat ci tribunal grande instance fii ci Dakar. Tey avocat yi ñi ngi ci liggéey boobu jublu ci. Ousmane Sonko nag moom dafa def liggéeyam en tant que leader, en tant que leader politique, mooy mu désigné Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk ki nga xam ne fiche parrainage bi doon wut ci DGE ba mu waraloon yéeg bi ak wàcc bi, bu ñu ko amoon liñ ko doon doyee defal nañu ko, mooy parrainé rek lañ ci bëggoon. Léegi nag jox nañu fiisu Bassirou Diomaye Faye pour ñu parrainé ci. Fiche bi nag mooy 111. 111 nag bu dee ci sóoraat 111 ci alxuraan mooy tabat. Tabat nag defe naa ne Yàlla wax na lu ne ci alxuraan, waaye wax ju leere noonu jëm ci yonent beeg ña ko doon fexeel amul ci tabat. Waaw, bañ na ko ba bopp saar ba boo ko tuddee rek ñëpp xam nañ, jërul ngay jàng benn aaya ci biir, ñëpp xam nañ lan mooy maanaam tabat ba. Kon nag 111 mooy tabat te mooy kaafi. Kon nag loolu mooy xutbu, mooy faal.
mooy xutbu, mooy faal,
Waaw. Kon nag sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall la woon, kon Cheikh Ibra Fall ñëw. Waaw, Fall nag moom lu ci waaye wéer mu dem de. Waaw, loolu moom xaw ma ko woon sax sëñ bi. Waaw, léegi nag tey ñun dañ fee toog pour feeñal suñu choix ci wane ne loolu Ousmane Sonko joxe, ñun kuréelu doomi daara yii di ànd ak moom déggoo nañ ci te nangu nañ ko te dinañ parrainer Diomaye Faye. Waaye du ñu ci yam, am nañu programme jël constitution bi ci boppam bi nga xam ne moom la bépp candidat war a joxe ca cour conseil constitutionnel. Loola doomi daara yii dajale ko jox ko. Bu dee Ousmane Sonko mooy dem ñu joxe ko, bu dee keneen la désigné ne kookaay dem, constitution moom potit yalwaan yi ak àllarba yi ñuy jox ci la ñuy génne fayal ko ci caution. Mu nekk loo xam ne tamit lu symbolique lay nekk, ndax bëgg ñoo yem rek ci yor suñuy kurus di tifli ak ñaan ak a wérda, waaye dañoo bëgg a wane ne mbir mi lu mu laaj Ñooñ alxuraan kenn waru leen cee jiitu te kenn waru leen cee man.
Macha Allah.
Parrainage la laaj. Ñoo ngi ci terrain bi. Ñoo suñuy nit ak suñuy pexe ak suñuy doxal di parrainer. Waaye duñ ci yem. Constitution bi ci boppam ñun danañ ko génne entre imam ak jàkka yi ak daara yi ak sëñ daara yi ak doomi daara yi ak niti daara yi, danañ ko génne. Te soo ko fekk ne Ousmane Sonko moo nekk ci seen xol, dinañ ko dajale 2000 2000, 5000 5000 ba mu mat, ñu jébbal ko waa parti bi, ñu jox ko candidat bi mu demee ko. Loolu nag boo amee, damay wax ne ndàmpaay la rek ci ndàmpaay loo xam ne jàkka ci boppam daf ko ameel Ousmane Sonko wala juma wala nitu daara yi. Parce que tey jàpp naa ne Ousmane Sonko sax fii mu tëdd tey muy prison bee mu nekk, di ko ñaanal Yàlla defal ko fa jàmm te may ko ci ndam. La ko fa yóbbu, jàpp naa ne ñi ko fa war a génnee boog, jàpp naa ne wërta doon kenn ku dul niti daara yi ak niti imaam yi. Ndax mënoon naa dem sport ba wàññeeku ñu jàpp ko. Mënoon naa dem marché ba wàññeeku ñu jàpp ko. Mënoon naa dem tamit réunion politique, mënoon naa dem, waaw, mënoon naa dem réunion politique ba wàññeeku tamit ñu ne jàpp nañ ko. Waaye dafa jóge ci jumaa julli ji ajjuma, wàññeekoo ca julli ga di ñibbi këram, ca la kon ka ko dogaale filma ko ci yoonu jumaa ji la ko dajeeg moom filma ko, filma ga neexu ko, ñu di ko lijjanti ba coow yi am ca ba mujj àggul këram, ñu dogaale ko yóbbu ko prison. Kon jàpp naa ne comme ci ñun jumaa yi ji la jóge woon di ñibbi te àggul, kon ba léegi ci sunu biir jumaa ja génn fa. Kon taxawaay buñ ko mën a taxaw entre imam ak niti jumaa ñoo ko war a taxawu ba mu dellu siwaat ci ñoom, delluwaat këram, ñu doog a kenn ku nekk dellu ca la nga nekkoon.
Macha Allah.
Beneen bi ci des nag nga xam ne dinaa ko wax mooy di gërëm parti ex Pastef sax dinaa ko wax tey. Parce que nag ci réew lañ nekk te dañuy respecter institution yi, di respecter tamit suñu dogal yi nga xam ne suñuy njiit dañ koy jël, donte nag neexuñu te xam nañ ne politique lañ ko teg. Te lii xamal ne Sénégal dafa war a daw yaram, suñu njiit yi seen yaram daw tuuti, mooy nit ñi wóolootuñu institution yi. Fii nga gis Sénégal, boo bëggee def ab manifestation da ngay mel ni ku jëm ci loterie, maanaam casque loterie. Da nga naan damay bind ñeenti bërëb, su ma dugalee fii dugal fee, bu bañee fii bañ fee, buñ nangoo fee, nga xam ne day mel ne yow caisse loterie nga jëm, da ngay carte. Mais lii du administration. Nan lañ mën a jëmee ci ay élection ñu naan non, dañuy def ñetti candidat, buñ dugalee bii dugal bee, bu dugalee fële kee dugal ko fële? Est-ce que ñun ab administration lañ yor wala caisse de loterie? Administration nag damay wax ne du loterie, bii gañ bii perte du ko. Ay textes yu leer la yoo xam ne ay nit ñoo ko yor di ko doxal, ku nekk xam nga li nekk ci textes yi, mais nit ñi dañ koo wóolootu. Gis nga Ousmane Sonko, suñ ko jàpput woon, kenn attewu ko, kenn tegu ko dara, moom ñemewul a jël ab candidature am képp dem déposer ko. Il faut mu am jël kee laxas fee laxas fee, parce que xam na ne ñi mu ko séqal doxaluñ yoon, te bu ko defoon Sénégalais yépp naan lii nga def nga war a def, parce que boo demee dañ lay baare. Yéen a ngi dégg Bassirou Diomaye yi danañ ko baare, danañ ko baare, te kenn du la wax nag fu ko yoon baare. Kon nag réew mi day mel ne réewum njaajaan njaay, benn buur toog fi, amul loi, amul dara, lu ko neex rek lay jël di teg ci kaw askan wi. Loolu nag dañoo bëgg mu dakk, te li koy dakkal mooy ñi jële fi Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar gépp, indi fi président Ousmane Sonko mu maandu mii, mu baax mii, mu doxal réew mi. Te it loolu li ciy firnde mooy man mii di wax ak yéen, bokkuma ci parti Pastef, mësuma dem réunion politique bu Pastef, mësuma dugg ci benn seesu Pastef ci àdduna, te terewul parti bi dem naa ba bokk ci nit ñi te gën a ràññeeku. Su doon ay nit lañ ñoo xam ne àddunaa leen yitteel, wala ñu siis wala ñu soxot, képp ku bokkul ci seen parti boo ci bëggee mel nenn ni ñu feree na la baa ñu wax la yenn yi. Man dinaa leen nettali tey waxtaan woo xam ne koor gii jàll, man ak président Ousmane Sonko waxtaan nañ ko. Ma ne ko: Ousmane, maa ngi lay ñaanal, ci fekk ñu julli takkusaan ba noppi, ma ne ko maa ngi lay ñaanal de Yàlla sàmm la ba nga dund ba nekk président de la République.
Waaye am naa tiitaange lool ci boo nekkee président nan ngay nekke ci Sénégal, ndax nit ñi niñ la yaakaare. Man bu ma la gisee ma koy tooñ ak sa col gu woyof gi nga sol, damaa yaakaar ne xamoo fi la nit ñi teg ci bitti. Ma ne ko Ousmane, am na ñoo xam ne 2021 ak léegi bis bu nekk danañ dog jàng dogu alxuraan te yow yaa tax ñu koy jàng. Buñ noppee yow lañ ci ñaanal kaamil bu daanu ñu yëkkati beneen. Am na ñoo xam ne jaamu yàlla bu nekk nit ñaa ngi duggi xalwa lu neen koy def ndax yow. Mu ne ma ah waa yow man mu tooñ ma ne waa yow man bu ma nekkee président yow loo ciy def yow? Ma ne ko man nag président àdduna ak lu ma am taxul ñuy ànd. Wallahi lazim damaa wooroon mu woor. Bis boo demoon ba toog président de la république bañ ne Ousmane Sonko prêté na serment ba noppi, man nañoo bañ a gisee ti ci àdduna. Boo doxalee ñun ñëpp bokk sant la, boo doxalut dégg ma ca ñaanam doxal. Mu ne ma déet nag sëñ Bara, mu ne waaw, mu ne ma nag loolu mooy problème mu Sénégal. Loolu dama koy wax sama mbokki sëñ daara yii. Mu ne ma loolu mooy problème mu Sénégal. Ma ne ko mu ne ma dama laa soxla bu ma faloo ndax ñaar. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, parce que benn bu njëkk bi mooy nit yi daara yi ñu former leen ci daara, surtout que sax dafa am nu mu ko waxee ne yéen ñii nga xam ne colo wolof gi ngeen di sol nekk nit yi daara, da ngeen a wóor ba noppi jub ba noppi pertinent ba noppi mën a wax ak nit ñi. Dinaa leen soxla lool lu may liggéey ngir ànd ak man di ma jàppale ci sama communication. Loolu benn la. Mu ne ma ñaareel bi ci des mooy xam nga lu tax suñ gouvernement yi mënuñu gouverner sénégalais yi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yéen ñii yéenay réew mi, yéen sëñ daara yi ak yéen ñii nii nii. Mu ne ko waaw. Mu ne ma yéenay réew mi. Su dee nag damay wër réew mi ba am ko, dem fee wut samay jàngkati tubaab ñu sol suñuy costume nekk ca biir palais ba di liggéey, yéen da ngeen di jàpp ne ñee ñooy liggéeykat yi, ñun ñooy sénégalais yi. Ñoom it ñu jàpp ne ñee ñooy sénégalais yi, ñun ñooy liggéeykat yi. Différence boobu nag mooy tax nit ñi duñ yëg seen bopp ci nguur gi. Mu ne damay bëgg ab baay caaya bu mel ne yow di dugg ci biir palais bi, bokk ci fi ñuy dogale, dugg ci assemblée bi, bokk ci fi ñuy dogale, boo noppee dem ci sa jumaa jiite wala nga dem ci sa daara jàngale ci. Ñu xam ne sëñ daara bee moo bokk ci ministère yee, wala sëñ daara bee kat moo jiital bureau assemblée bee. Mu ne loolu bu ñu ko defee askan wi dootuñu lakk benn institution sax, parce que dañuy xam ne lii ñoo ko moom. Askan wi duñ xeex ba lakk mukk jumaa parce que dañ naan lii ñoo ko moom. Duñ xeex ba lakk hôpital parce que dañ naan ñoo ko moom. Mais bu ñu dee xeex ay maire ay risque ay gouvernance ak yooyu, dañoo jàpp ne ay borom yi tënee ko moom, ñoom seen yoon nekku ci, seen feregewu leen ñeente sax. Léegi fu ñu ko jekku rek dañ koy daal di song. Loolu xalaat la bu ma Ousmane Sonko wax boo xam ne man ak moom ak yàlla. Loolu moo tax doomi daara yépp futtiku xar seen tànk tubéy ngir projet bii Ousmane Sonko yore, ñu ànd ak moom, ànd ak moom ci dal, ànd ak moom ci xam-xam, ànd ak moom ci xalaat, gunge ko, ñemeel ko. Ndax nag noonu nag ku ñu àndal nga am fit, ku ñu àndal nga amul fit. Ndax li fi woote bari na, li fi yëngu bari na, waaye kenn gisuñu ci.
Amuñu njëkk.
Youssou Ndour mësta woote Bercy ba nga seen fa bàyyi jaayee. Waaw, investiture yaa ngi fii, lu nekk ak ngi fi, lamb yaa ngi fi, gisoo ñu ci. Dëgg dong moo nu mën a yëngal, lu dul dëgg nag lijjantiwul loola. Kon nag bu nu xëyee ñu mën ne bàyyi caaya yi nañ daje lu ëpp 20 ci lu kenn waaju mën a toog fii ak oustaz Tahiro, ñoom ñi ñëpp ak seen xam-xam ak seeni xalaat, ñi sant Mbàkke, ñi sant Ñas, ñëpp toog. Loolu day wan Ousmane Sonko ne ko doxalal Sénégal gépp a ngi sa gannaaw. Ndax sëriñ si moom ku ñu àndal sëriñ bu wéet amul, ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Te loolu nag jamono bii mu ñu mel ne néewal nañ ko doole, moo tax ñu bari lu ñuy gën di ko wax ne ko ñëpp tey kenn bàyyiwu la, ñëpp a ngi sa gannaaw. Te loo dogal ñu nekk ca. Te insha allahu rabbi hi 2024 palais bii Ousmane Sonko koy toogee. Képp ku ko ko yéene daasal say bëñ te soccu dana da nga ree. Ku ko ko yéene wut nag baye boo wut musuwaar boo fa pesee rangoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, barakallah. Njaay. Xam nga sama mbir.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladi bi nicmatihi tatimmu salihat, wassalatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki journaliste yi, Mbokki Sénégal ñi topp conférence de presse bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Bala maa yëkkati sama kàddu nag, damay gërëm ñi ma jiitu di samay rakk. Ni ma koy waxee saa su ne, man su ma teewee ci seen jataay du ma sawar a wax, ndax li ñu war a wax xam nañ ko ci ñu ngi koy wax ni mu gën a rafete. Sëriñ Cheikh Niass, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Imam Dramé, Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye moom jàmbaar la, ñëpp jàmbaar lañu, waaye moom dama koy beral loxo ndax taxawaayam ak wane gi mu wane ni xam nga communication baax na, waaye jëf, communiquer ci jëf moo gën a fës. Dañuy wax saa su ne ni mbir mi mi ngi ci alxuraan, njàng mi mi ngi ci alxuraan, leer gi mi ngi ci alxuraan, mbaax gi mi ngi ci alxuraan. Loolu wax la, waaye bu ñu gisee koo xam ni ñi fi daan nekk ay chroniqueur, am nay jamono ñi fi daan nekk ay chroniqueur daanaka ay moroomi Senghor la ñuy doon. Dañ daan agrégé en français, ñoom Babacar Justin Ndiaye, ñooñu la woon. Kenn ñemewul taxaw, da ngay def, da ngay nekk chroniqueur di analyser, di def analyse politique. Moom mu jógee ca daara ja, xam nga lu mu fa bàyyi? Xaala fa maa xatbakum ak lillazina ahsanul husna wa ziyaada ak yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayn. Looloo dim njàngam, bindu kaamil man ca góorgóorlu ca yaru ca yalwaan, ñëw nag xelam alxuraan leeral ko, xelam alxuraan leeral ko, alxuraan jooju yóbbu ko ci tey muy chroniqueur numéro 1. Kon ñun benn benn waa daara mën nañoo bàkku ci moom. Cheikh Bara, jërëjëf, jërëjëf ci taxawaay bi. Man sama kàddu loolu moo tax du gudd, ndax ñoom ñi jiitu, Serigne Cheikh Niass, Serigne Dramé, Serigne Niass ak kàddoom yu rafet yi ak ñi wax jiitu ñu ñëpp, dañoo yóbbaale suñu kàddu. Li xew tey daana xew ci histoire, waaye ay mag, ay mag, waxuma mag ci at, waaye mag ci grandeur ñoo ko daan xewal. Dafa am xare bu ñuy wax Yarmuuk, ci xare yi gën a metti ci lislaam la. Am général bu ñuy wax Xaalid ibnul Walid. Yonent bi tudde woon na ko Asadullah, gayndeg yàlla gi, ndax wextan wu mu amoon ak njàmbaar gu mu amoon. Seydina Abu Bakar fal ko mu nekk général. Bi Omar ñëwee wëyale ko, muy xare di gañe. Projet bi l'islam bi nga xam ni lool ngañaay yooyu moo tax ñu bokk ci jullit ñi tey, Xaalid ibn Walid jiite ko woon fu ñuy wax Yarmuk. Ñu dem ba yàgg, Omar ni day folli Xaalid ibnul Walid, fal ku ñuy wax Abu Ubaydata Amir ibnu Jarrah. Bindub leetar jox ko Abu Ubayda ni ko boo demee na nga ko jàng ca mbooloo ma, na Xaalid nekk benn soldaar ci sa biiri soldaar ca nga jiite xare ba. Bi Abu Ubayda dikkee, fekk xare bi tàng lool, nit ñépp seen xel wékku ci Xaalid, nga xam ne buñ ko folli woon ca mbooloo ma rek xare ba daanu, maanaam ñu perdre xare ba. Mu ñëw nëbb leetar ba, moom miñ fal général, mu nëbb leetar ba, ànd ak Xaalid ibnul Walid xare ba ñu gañe ba noppi nag, mu ne ko désormais nekkatoo général, man maay général. Loolu ay saxaaba ñoo ko dund yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar. Xam nga loolu lu muy firi tey? Ñi am grandeur, nit ñi yàlla defar, nit ñi yàlla baaxal, ñu mel ni président Ousmane Sonko, dañuy xalaat projet bi ñu yor lu jëkk li ñuy xalaat seen jëmm. Ñaar ñii, kii yàkkamtee nekk général, bu jiitaloon boppam, bu ñëwee ni maay général, xale bi day yàqu, dañ leen di gañe, parce que werante day am. Pastef ñi ci nekk, man léegi sax amatuma envie wax Pastef, damay wax le peuple sénégalais. Le peuple sénégalais dañu am yaakaar, ami leader yoo xam ni seen problème nekkul naa nekk président par force. Seen problème mooy nañu xettili xeet wi, nañ leen sauver. Misère bii fi nekk nañ ko fi jëlee. Liñ ko fi jëlee mooy projet bii ñu teg. Projet bii ñu teg nag, diwa ñu ci doy, muy président Ousmane Sonko. Diwa ñu ci doy. Ñoom ñëpp d'accord ci.
Su gàllankoor amee, gàllankoor ba bu mu tee projet bi jàll. Yàlla bu gàllankoor bi am, kenn foogu ko, ndax jàpp nañ ne président Ousmane Sonko day jàll. Waaye nag li ñuy defal Bassirou Diomaye Faye du jëmm Bassirou Diomaye Faye lañ koy defal. Adhésion bi ñu def ci projet bi, adhésion boobu la peuple bi di wane, te gis nañ ko ñun ñëpp. Kon benn fait historique ngoogu bu xew ci suñu lislam. Beneen bi fii la xewee ci Sénégal, waa Fuuta, nguuru diine, almaami Thierno Souleymane Baal jóge Pire ànd ak ñam fa jógeendoo def seen congrès, dem taal seen jihaar ni dañuy song ña nga xam ne dañ doon not nit ñi. Ay colonisateur la ñu woon, parce que dañ doon coaliser ak waa Trarza ak Brakna di joxe lu ñuy tudde muddu xarma, di forcer nit ñi di leen defi jaam. Souleymane Baal ni da leen di libérer parce que donga daara bu jóge ca daara yaroo fa mënta nangu injustice. Bu ko nangoo rek jàngul alxuraan wala gëmul alxuraan jam jàng alxuraan. Xam nga lu fi nekk? Amul benn buur bu dul yàlla. Alxuraan la fa nekk mooy yàlla moom nguur moo koy jox ku ko neex. Alxuraan lu fa nekk mooy ku bon ku ne bokkoo ci yàlla. Alxuraan loola fa nekk. Thierno Souleymane Baal ànd ak ay mbokkam di xare. Xare boobu constitution la may wax foofu mooy fait bi am tey ci politique ci Pastef ni mu kawee ci histoire, li président Ousmane Sonko def ni mu rëyee ci histoire, ñu andi ko jeex ko ci suñu démb ñun. Thierno Souleymane Baal ñu jam ko ci xare ba, mu yaakaar ne xañ na du dund, mu génne ci ay bagaasam première constitution bi l'humanité njëkk a xam. Jiitoo na nangami weer la Amérique def, jiitoo na at la France def. Tey ñu koy tiitaroo di ko tuddee la déclaration de droits de l'homme et de citoyenneté. Li Thierno Souleymane Baal suñu maam ñun sëriñ daara yi la mu génne woon muy constitution moo ko jiitu, moo ko gën a avancé. Mu ni man su ma deewee tam bu projet bi dee, su ma deewee ma xam ne yàlla moo jël sama bakkan ci li ko neex, waaye projet bi moom bu mu dee. Génn këyit daal di ne ki nar a nekk, ki ma nar a donn ci lii, nar a nekk président de la république, du sama doom, du sama xarit, du ku ma xam, waaye na nekk ku mel nii, na nekk ku jub, na nekk ku mësta lekk alal ju mu moomul, koo xam ni dundam yépp dafa liggéey dunde, na nekk boroom xam-xam bu xam àddina, xam charia, xam àddina, na nekk ku ay bokkam bëgg mu jubóog ñoom. Joxe ay conditions. Bi ñu jëlee ba mu mat 24 conditions. Bi ñu jëlee conditions yi mu faatu, ñu xool ko, dañoo gis ni ku ñuy wax almaami Abdul Qadir Kan dong moo ko mën a matal. Ñu dem jëli ko. Abdul Qadir Kan jafe na kilifa diine gu ne Sénégal gu set ci moom, nekku sa maam wala bokku leen dara, wala mu jàngal sa maam wala yu mel noonu. Ñu dem jëli ko. Ñooñu tam ci biir Sénégal gii suñuy maam ñu xamal ñu ni projet libéré Fuuta, libéré ay gor yu ñu moomoon te waruñu leen not, dàq ay colonisateur, développé am réew moo gën a nekk farata nekk di xëccoo diwee falu wala diwee falu. Ba loolu la ñu mujjee def la révolution de Torode, ñun ñëpp jàng nañ ko. Tey jii suñu maamaati yow yëpp fa lañ jëlee l'islam, fa lañ jëlee lépp. Li tax ma koy évoqué parce que ay tolluwaay la ci histoire yu ñuy won ni nit ñu mag ñi ñuy tiitaroo de projet yi ñu yoroon moo leen gënaloon seen jëmm ya. Rêve nekk président de la république, loolu mës sa nekk rêve président Ousmane Sonko, mës nekk rêve. Ñun ñuy waxtaan ak moom, Cheikh Bara mën na koo wax, mën na koo seede, man may waxtaan ak moom ak ñeneen ñu miin a waxtaan ak moom, xam nañ ni problème am du nekk lii wala nekk la. Problème am mooy ñu sauver sénégalais yu sonn yi. Problème am mooy ñu libérer Sénégal ñu nekk ay gor. Problème am mooy ñi ñu xañoon ñu dugal leen, boole leen te ñu bokk. Loolu mooy problème am. Kon lii dañ koy saluer. Defe naa ni ñi doon sikki sàkk grandeur u Pastef ak fu mu toll tey jii xam nañu fan la ñu toll, fan la Ousmane Sonko toll, ñi mu àndal fan lañ toll. Li ci des nag muy kàddu gi may mujje, sama rakk yi jiitu junj nañ ko. Ñun ñaaxuñu, dañuy sant. Lu tax ñaaxuñu? Parce que xam nañu ni parrainage bi ni mu xumbe, Suñu sëñ daara yi, ba bi may toog si ci jataay bi, ka may woo nekk Touba dani ma maa ngi ci terrain bi. Sëñ daara yi, département boo dem, 46 département yi, boo séenee ku solub sabadoor yor caayam, bàyyi caaya comme ni leen sëñ bi di tudde, nga bi këyit di lëfër lëfër rek moom, ab sëñ daara day pare na. Te ñun ñi te ñoom ñi ngi ci ñun ñi koy suivre ci 45 départements yi, ba nar fee indi njàmbaar goo xam ni mësta am Sénégal. Ñoom ñi ngi liggéey njàmbaar goo xam ni kon bu ma taxawee naan leen dama leen di ñaax ci par kii bi, dama leen ay parce que ku nekk ci terrain bi di xare, bu ko ñaax na nga ko jaajëfal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yëg nañu seen taxawaay. Kon dañoo naroon a def conférence de presse, doon ko waaj pour wax leen nañ ca sóobu, far ñu xool bi ñu analyser, sóobu nañ ca ba ëpp nañ foogoon, sóobu nañ ca ba ëpp nañ foogoon. Baneen bi ñuy mujjee te Cheikh Bara junj na ko, dañoo bëgg président bay dem palais tey jógee Pastef bi isnillahi, mu nekk président Ousmane Sonko. Dañoo bëgg président boobee xaalis ba nga xam ni mooy suuxat candidature am, muy 30 millions ya, dañoo bëgg ñun doomi daara yi ñu joxe ko. Danaa joxe nag benn anecdote pour wax la loolu mooy lan. Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu, dañoo nekk ay taalibe di yalwaan Thiès. Mu ñëw, ab taalibeem nekk fa ganam ca Thiès, nekk ganuk ab taalibeem ca Thiès. Bi ñu ñëwee, ñuy nekk taalibe yor ay pot def ci yalwaan, cere, ceeb, dëxin, maafe, lépp ñu jaxase ko ci pot yi, ku nekk ŋàbb ko. Moom taalibeem ba mu ñëwoon gane ko ca Thiès, defaral na ko ay miswi, ay ginaar, lu nekk rendi na ko ci teraanga, moo ñamu àndal. Ñu ñëw taxaw ci bunt bi, men benn genn góor bëgg ñoo dàq. Mu ne bàyyi leen xale yooyu ñu dugg ci taalibe yooyu, ñu bàyyi ñu dugg. Bi ñu duggee ñëw ba ci moom, mu ne nañ ko jox benn bool, bool bu mag, ñu jox ko benn bool. Mu jël sunu yalwaan yi nii damaa bëgg a weccoog yéen seen yalwaan yi, barke da caane, shifaa la, day faj te barke la, dama koo bëgg, dama bëgg a weccoog yéen sama mis yi ñu ma defal ak teraange yi, damaa bëgg ngeen duy ci seen pot yi ba doyal te jox ma li nekk ci seen pot. Ñu jël yalwaan gi def ko ci bool ba, muy avant ñuy dem ñu ngi koy seen muy coppati di def nii. Ñun ñu songu mis wi, xam nga taalibeeg mis wi moom, ñu songu mis wi yàgg yëf ya, duy ci suñuy pot ba mu fees. Mu ni leen, mu ne ñu kaay leen, ñu ñëw, mu ne lekk leen ba suur bala ngeen a duy seeni pot. Xam nga boo suuree nag yóbbu ca lay gën a yomb, ca lay àggee ca daara ja. Ñu toog lekk lekk ba suur. Gan ya fa ñëwoon nga xam ne ay taalibe yu ziyaar, mu ni nañ barkeelu ci desu ñiy jàng alxuraan. Loolu lan la? Ndax dégg nañu loolu, maanaam barkeb wërsëgu donga daara nga xam ne ci alxuraan la ko jëlee. Loolu lañ bëgg mu nekk laltaay, nekk fondement ci développement Sénégal.
Incha Allah.
Loolu lañ bëgg. Kon nag loolu nañ ñu ko may. Décidé wuñ ci nag, dañ koy ñaan, waaye buñ ci àggee rek incha Allah danañ ci communiquer, nit ñi xam nan la ko sëriñ daara yi fas yéene defee. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waxtu wi dafa jeex. Di leen jéggulu, di gërëm borom kër gi, gërëm madame Ndiaye, monsieur Ndiaye, Papa Ngagne Ndiaye ak soxnaam ak personnel bi fi nekk yëpp. Yaatal nañ ñu bi ñu ñëwee itam, wax dëgg Yàlla jox nañ ñu lépp. Gërëm presse bi, saa yi leen woowee ñu ñëw. Di leen jéggulu tam parce que am nañu fi toog lu yàgg ñuy doog a génn. Loolu itam na ngeen ñu ko jéggal, nit ñi daje da leen a xaw a jafe léeg-léeg, xat-xatu dëkk bi la ak yooyu, ñu ngi leen koy jéggulu. Di gërëm waa Sénégal yëpp nag, gërëm waa Sénégal ak cër bi ñu jox borom daara yi ak topp gi ñu topp, déglu gi ñu déglu. Waaye di annoncé ni tam ni ngi préparé incha Allah, waa doomu daara nañ yëg ni ñi ngi waajal tournée dans les 46 départements yoo xam ne dañuy dem gisi suñuy mbokki sëriñ daara, waxtaane ak ñoom, gaaral leen li nga xam ni moom la président Ousmane Sonko gaaral daara yi, échanger ci ñoom, jël seeni xalaat, tënk ko incha Allah, waajal incha Allah. Loolu Cheikh Bara doon wax ne moom la président Sonko wax. Président Sonko yàgg naa wax ni bëgguma ba ci bi ñuy créé Modab gii, Cheikh Omar Bamba Diop, yàlla na ko Yàlla Génne fa mu nekk te delloo ko ci njabootam. Moom la toogal mu wooma ci téléphone am ni ma: Oustaz Tahir, bàyyi leen li ngeen di def te créer seen mouvement bi, te da ngeen xam ni yéen ay acteur ngeen. Te saa yu ma geestoo gisuma leen, wéet naa. Billaahi moom ko, saa yu ma geestoo gisuma leen, wéet naa. Kon nañu xam ni ñun nekkuñu ay arabisants yuy topp comme ni ko gaañu defee ci parti yi, di topp ci ay parti yi. Déedéet, cër biñ ñu jox ci Pastef bu ci amoon te Cheikh Bara, yow da ngay wax ni dugguma ci Pastef, maa ngi liggéey, yaa ngi ci biir Pastef, parce que fi nga ne ci biir Pastef moo gën a sori, mooy xolu nit ñi. Ñun amuñu benn réunion bu ñuy def cër bu sëriñ daara war a am ci amul, amul. Te ñi ñu koy jox kilifay Pastef yi gën a mag. Moo tax su ma gisee ñuy wax naan ñi fonk ñu nitu diine yi, damay jommi, parce que dama naan ñen ñooy nitu diine yi? Nitu diine yi ñun ñii ñooy seeni doom, di seeni sët, di seeni taalibe. Ñun ñii ñooy seeni doom, di seeni sët, di seeni taalibe, te dañ koy assumer. Waaye cër bi ñu leaderu Pastef yi jox de, Bassirou Diomaye Faye, lii ñuy wax nii muy kuréelu doomu daara yi, moo ko defar. Ñii ñëpp fekke nañ ko, moo ko taxawal, moo ko taxawal. Loolu moo tax ñun dañuy taxaw insha Allahu taala kem suñu kàttan li wëccillaahi taala. Imam Dramé nag wax na ko, waaye ku ñu séentu ci xuloo bokkuñu ci, ku ñu séentu ci saaga ñun duñu saaga, ku ñu séentu ci tooñ duñu tooñ. Waaye am nañu fulla ju toll ni luñ gëm dañ cey def suñu lépp. Loolu fulla jooju lañ Yàlla jox. Maa ngi jéggulu Omar Bamba Diop, maa ngi ko doon wax léegi, am na ñeneen ñu nekkandool ci kaso bi. Ñu ngi wax autorité yi nañu leen bàyyi, nañu leen bàyyi ñu dellu ci seeni kër. Ku mel ni Oustaz Assane Seck, nit ku yaru, nit ku sell, nit ku baax, ñu xam ñooñu.
Cheikh Omar Diagne,
Cheikh Omar Bamba Diop, ñun ñi dëkke Touba ak Daaru Muxti xam nañu mooy kan, lan mooy poids ci li ñuy tuddee la jeunesse mouride tey. Nit koo xam ni boo ko gisee bëñam ngay njëkk a gis ci am jàmm ak bëgg lu baax, bëgg maam Thierno Birahim. Xanaa waroon nañoo rus kër googee, waroon nañoo rus kilifa yooyee, waroon nañoo rus lool. Oustaz Assane Seck ni ma ko waxee ak Cheikh Omar Bam, Cheikh Omar Diagne ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñii sax xamuñu leen ndax bari guñ bari. Waaye ngir Yàlla nañ leen bàyyi ñu dellu ci seeni yitte, nañ leen bàyyi Sénégal nekk ci jàmm, ñu defi élection ñëpp bokk ci, koo xam ne yaa raw ñu jox la réew mi, ànd ak yow gunge la nga développé ko. Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.